Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur ñi seetaan seen télévision RTS, ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo. Xibaar bi nag nañ koy tàmbali ak lu ñuy wax avis. Avis na bi nag ngelaw bu takku bi nga xamante ni si bët gànnaar réew bi lay jógee. Ngelaw boobu nag zone Dakar bi rek lay concerné. Ngelaw bi nag dina fi desandi tey mardi 12 janvier dem ba ay côté 15 heures, dem ba jeudi 14 janvier 2021 à 0 heure. Seddaay bi nag tamit dina desandi bu baax a baax si biir réew mi, wante suñ demee suba si ngoon si nañ gis ne que tàngaay bi dina wàññeeku bu baax a baax. Nañ xool suñu naatal satellite bi muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant, nañ gis ni que am nañ ay niir yi nga xamante ni nañ wàlli si gox-goxaan nekk si wetu tefes bi ak si bët gànnaar réew mi. Wante suñ demee si digg réew mi ak si bët saalum réew mi, foofu nañ gis ni que naaj bi moom dina génn bu baax a baax. Loolu may waral si wàllum prévision tey si guddi nañ gis ni asamaan bi dina bëri ay niir si gox-goxaan nekk si wetu tefes bi ak si bët gànnaar réew mi. Wante suñu wàccee dem ba si bët saalum réew mi, foofu asamaan bi dina leer bu baax. Wàllum température nañ gis ni que seddaay bi dina desandi bu baax a baax si biir réew mi, rawatina si gox-goxaan yi nekk diggante Mbour, Thiès ak Saint-Louis. Mbour nag ñu ngi fay xaarandi 35. Suñ demee ba Thiès ñu ngi fay xaarandi 37 degré. Wante suñu eggee ba Ndar foofu tamit ñu ngi fay xaarandi 36 degré. Suñu xoolee lu des si dëkk bi, nañ gis ne que température nañ dem 38 degré diggante Kolda ba Kaffrine, dem ba 22 degré si Diourbel. Suba nag suñ demee si journée bi nañ gis ne que dinañ am ay niir yi wàlli di intéressé gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi ak digg réew mi. Niir yooyu tamit mun nañ ko ràññee tamit si bët gànnaar réew mi. Suñ demee tamit si bët saalum réew mi, foofu naaj bi moom dina génn bu baax a baax. Wàllum température bi nañ gis ni que tàngaay bi dina wàññeeku bu baax a baax si biir réew mi, rawatina si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi diggante Dakar, Thiès dem Louga ba Ndar. Foofu tàngaay bi moom dina fa wàññeeku bu baax a baax, rawatina si Dakar. Dakar foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré. Suñ demee ba Thiès ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom ñeent. Suñ demee ba Louga 20 degré ak juróom ñett, 20 degré ak juróom benn ñu ngi koy xaarandi si Saint-Louis. Suñ demee tamit ba Podor, Podor tamit tàngaay bi dina fa wàññeeku bu baax a baax, ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom ñaar. Suñu xuusee ñu xool lu des ci dëkk bi, nañ gis ne que température yi dinañ ëpp 30 degré. 30 degré tamit ñu ngi koy xaarandi si Mbour. Wante suñ demee ba Fatick ba ñu xuus ba Kaffrine, foofu nañ gis ni que température yi nañ dem 31 degré ba 34 degré. Si bët saalum réew mi tamit température foofu dinañ dem ba 34 degré. Wante tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy diggante Kédougou ak Tambacounda. Kédougou ak Tambacounda foofu ñu ngi fay xaarandi 36 degré. Kon mbokk yi, si tënk li ñuy gën a jàpp mooy avis bi, avis ngelaw bu takku bi nga xamante ne ñu ngi koy xaarandi. Avis bi nag dina tàmbali tey ay booru 15 heures dem ba jeudi ba ay booru minuit. Suñ demee tamit si wàllum seddaay bi, nañ gis ni que seddaay bi dina desandi bu baax a baax a baax, rawatina si wetu tefes bi. Foofu tamit ak ngelaw bi, seddaay bi ànd ak ngelaw bi tamit dina yokk sensation de fraîcheur bi. Suñ demee suba nag nañ gis ni que température nañ wàññeeku bu baax a baax, rawatina si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi. Dakar foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré. Kon mbokk yi, lii la ñu amoon si xibaar, ñu leen di dox di daje ba suba.